Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen nuyu te di leen siyaare. Nu dikk ci xasida ak Muqaddamatul Amdaax ci juróom-benneelu buntu bi, xaaj bi ci mujj, muy buntub allaam. Nu tàmbalee la anta imaamu rusli qad jaa annahum talaaqawka fil israai wal kullu qad sallaa. Yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yaay imaamu yonente yi, ndax kat bala sunu borom dee rañaane nga jëm ci asamaan, danga dajeeg yonente yi, jiite leen julli, ñoom ñépp ñu àndandoo topp sa ginnaaw nga jiite leen, moo tax yaay seen imaam. Labista thiyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla. Bu tedd nga doonoon am mbubb, mu ne yaa ko sol. Bu ngëneel doonoon am mbubb, mu ne yaa ko sol. Bu ak kawe doonoon am mbubb, mu ne yaa ko sol. Daal yaa sol mbubbam tedd nga, sol mbubbam ngëneel, sol mbubbam kawe. Jikko li ne ci yow nag, ki ay ak mbaax ci ay jikko daa baree baree bari ba ñépp lott nañ ci man koo xam, baa mën a meloo jikko yooyu, baa lu mën a doon. Liñ man mooy roy la ngir nga wàll ñu ci say jikko, waaye nag àgg fa nga àgg ci jikko moom, mboolam mépp ci lott. Laqiita min al aadaai ma dallana maan ala annaka allaysu alladi xisbahum fallah. Daje gi nga dajeek say noon, jàmbaarloog ñoom, duma leen, dàq leen, loolu ñun moo ñuy tegtal ne yow gaynde nga, yaay gaynde ga nga xam ne yaa nërmeel kuréeli yéefar yi, yaa leen dàq, yaa leen dammate, jeexal leen ba seen biir jeex tàkk. Daje ga nga daje ak ñoom nag, di leen duma, di leen tëral ci barabi xarekaay yi, loolu tegtal la bu wér ci nun ne yow yaay gaynde gi. Liman jaa yabqi minka naylan maal huda ataaya bashirin tadfa'ul faqra wal maxla. Képp koo xam ne nag dafa jëm si ci yow, ñëw ci yow ngir sàkku ay may akum njub, dana ca amee ay may yu bari. Loolu lépp danga ko jox a jox ba fa lay doxee tàggoog lépp luy ñàkk ak bekkoor. Liman qaadahu jahlun lakum za tajarru'in adabun shadidun yurisul faqra wal qadla. Koo xam ne nii nag ñàkk xam xamadee tax mu jëm si ci yow ànd ak dëgër bopp ngir indiw ay, am na mbugal mu tar mu ko fay xaar, moo xam ne bu dalee ci kawam fa lay jaare dootu tàggoog ñàkk. Dafa man te rey mën nañ ko caa rey sax, mën na caa ñàkk ba kanam ñu rey ko, baa mu jëlee ca ñàkk goo xam ne dootu dakk. Kon jëm si ci yow wut si ay may ak njub rekk am solo, waaye nag xamadeek dëgër bopp moom saa bu yóbbee nit mu jëm si ci yow moom mbugal mu taratar ma ngi ko fay xaar. Laka dëhra abghi min ilahi salaatahu alayka maa taslimi yaa mam maxal kabula. Mu ne ko man daal maa ngi sàkku ci sama borom jamono ju ne, maa ngi sàkku ci moom ay xéewalam muy ñëw ci yow ak jàmmam, yow mi nga xam ne yaa ma dindil jëng bi, yaa ma faral jëng bi, dara tënku ma ci sama digg ak sama borom. Moo tax am na feneen fu mu wax ne dara doxut ci sama digg ak sama borom, dara doxut ci sama digg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ko mën a naxal. Kon nag yow mi ma defal loolu diirub jamono ju mën a doon, maa ngi sàkku ay xéewal ak jàmm di bàyyi ko ci sunu borom jëm si ci yow. Kon noo ngi yem foofu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.